Ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ak kenn koo xam ne ni am na ci ay gaañu gaañu moo tukkee nag ci suuf si nga xam ne ni màbb na ci Touba ci tokkër bi. Loolu nag mu ngi am ci liggéey bi nga xam ne ni Touba ci kanam mu ngi koy amal lu mat weer ak léegi ngir nag taxawu lépp lu jëm ci assainissement bu Touba. Gannaaw bi ñu tàmbalee ci tokkër bi jëm si ci station Daaru Xuddoos bi ñu ëgsee nag ci tëli bi bàyyeekoo ci tëli de garage Daaru Moxti jëm si tëli Guédé, ci croisement bi nag bi ñuy gas foofu ci la suuf si màbb nag, ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, kenn ci am ci ay gaañu gaañu. Ci teewaayu police, sapeur pompier ak ñi nga xam ne ñoo di waa Touba ca kanam ak yenn mbokki taalibe yi nga xam ne ni ñoo dëkk ci wet googu. Ñaar ñooñ nag sapeur pompier seet nañ leen lu mat waxtu door leen a gis. Keneen ki nag moom dañ ko teel a rawale ba jamono yi mu ngi ci loxooy kër docteur ñu koy toppatoo. Ndax ñaar ñooñu nga xam ne ni ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw bi suuf màbbee ci seen kaw, ndax ci ouvrier yi lañ bokk wala ñu doon barkeelu la wala ci Baay Faal yi nga xam ne ni ñoom lañ jox liggéey bi, lu ci mën a am daal yóbbu nañ leen ngir identifier leen. Di xaare ni nag jamono yi ay kàddu yoo xam ne ni war naa bàyyeekoo ci Touba ci kanam ñeel nag naqar ak tiis woowu nga xam ne ni dal na ci mboolem jullit yi, rawatina nag murit yi nga xam ne ni jamono yi yépp seen jaayante jëm ci Touba ci kanam fës na lool.